Le Brésil nga xam ne mu nekk wax ne fu mu toll nii moo nekk deuxième pays bi nga xam ne Covid 19 bi mu ngi fay def ay ravages yu bëri avec ses lots de morts. Tey jii, est-ce que waruñoo dem vers ces vaccins?
Ok, man moom laa la wax. Xam nga man su ma bu ñu nee, bu ñu joxee statistique bi ñu waxee, ñu ne feebar bi bi mu ñëwee, première vague bi, comme ni nga ko expliqué quoi. Comme sànq li ma la wax. Ñu ne y avait plus de 2000 cas. Ñu ne 2000 cas yi, ñu ne 1600 et quelque, xaw ma 1700 daal, 800, c'est-à-dire li fi décédé daal ci corona bi bariwul quoi. Yooyu guéri la. Pression bi lan la kon? Pression bi lan la? Lan mooy pression bu vaccin bi, lan la? Maa ngi dégg ay expert médecin yu mag, maa ngi dégg l'autre jour médecin wu SAMU bi la, le DG de SAMU muy expliqué naan vaccin bi àdduna nekkee àdduna ba léegi mosuñu gis vaccin boo xam ni dañ ko def en moins d'un an wala un an.
Mais est-ce que mën nañu koo tënk rek su situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle aussi? Bu ñu xoolee, xam nga tamit Covid, nit ñi dañoo war a bàyyi benn affaire, pandémie mondiale la. Te bu ñu xamee ne carrément Europe nërmeelu la, États-Unis nërmeelu la, te ñu xam ne ñun suñu dëkk yi amul doole aussi, est-ce que ñun tey loolu warul tax ñu gën a mën a fiqandiku xeex pour feebar bi jógee fi aussi tamit, Karim?
Ndiab, Sénégal nga nekk quoi. Nañ dellu si Sénégal. Ñun ne sommes pas en Europe, nous ne sommes pas en Amérique. Ndiab, ñun bu jógee ci boutique bi, man boutique bi daf may lebal quoi. Su ma lebalee meew ak kii ak damay dem, moom su ma ko joxee xaalis bi, moom mooy tibb meew bi. Jaaykatu pain bi moom mooy jël xaalis bi, jël pain bi jox ma. Sama yaay day jaay cere, damay jënd foofu cere. Sama dëkkandoo bi xoola day jaay foofu. C'est-à-dire dama la ko wax ni la fii contact yi fi am physique, bu corona bi su amoon doole fii Sénégal, kon jeex nañ, kon jeex nañ, Sénégal jeex na. Kon instant yi 2 millions d'habitants moo fi des. Dama bëgg nga comprendre loolu quoi. Au fait, loolu il faut ñu comprendre ko jàpp, c'est-à-dire il faut pas ñu nax nit ñi quoi. Tey Europe bi nga xam ne maladie ba nga fay def ay ravages, ravages, di rey ay milliers de milliers de personnes, ah. Ñëpp gis nga Europe nu mu mel. Ki du ñu laalante Europe du nature sax, du ñu laalante sans feebar, du ñu laalante sax, amul benn contact bu ñuy am physique. Pour ñu am contact physique dafa rare. Donc kon man gisuma pression boobu laa, c'est-à-dire man ñun waxuñu ni feebar bi dañ ko war a xeex.
Non, man c'est aspect économique bi laa la bëgg a indee. Parce que déjà c'est une maladie boo xam ne dafa entraîner wàllum, nu ñu koy waxee sax, wàllum rupture wala wàllum naxasal si wàllum koom, fekkee noonu lañ ko mën a waxee, dafa dem ba nërmel koom bi fii au niveau du Sénégal. Donc tey jii bu ñu bañee respecter les mesures barrières, parce que xam ne ni carrément avec nos conditions de vie c'est impossible, promiscuité la ñuy dund, ñu gis ne aussi oto yi dafay fees dell. On est obligé de rentrer dans ces voitures parce que ñëpp mënuñoo am seen voiture personnelle. Te les transports en commun aussi doyul nit yi, rawatina fii au niveau de Dakar. Donc vaccin, ñëpp xam ne vaccin nekkul pour faj feebar, mais c'est juste pour prévenir contre une maladie.
Maladie.
Donc tey est-ce que vaccin yooyu nekkul la solution pour l'Afrique, rawatina
Vaccin, man dama gëm ni vaccin mënul nekk solution. Dama ko gëm parce que dafa bëri ay mbir yoo xamante ni à chaque fois ñii lay demee rek, dañuy gis expert dañ koy wax ni Afrique dugg nañ fii, dugal fii feebar, dugal fii, ci ay vaccin lañ ko jaarale. Léegi nag ok, bu fekkee ni vaccin yi gars yi ne mënul ñàkk ba mënul ñàkk, anyway, léegi na Macky Sall vacciné wu. C'est simple, na vacciné Amadou Sall, vacciné Marème Faye Sall. Ci xam nga ci naka nag, ci jël expert yoo xam ne am nañ confiance ci ñoom. Jël médecins yi nga xam ne gëm nañ leen, xam ne ñi dañoo dëggu. Ñu teg Macky Sall mu vacciné wu. Na vacciné wu, après moom bu vacciné wu, après ñu dawal ñu xool ba mu dal xel, parce que li ñuy wax ni risque vaccin yi dafa am ay effets secondaires yu grave yu muy def, yaa ngi koy dégg fu nekk ci àdduna bi. Alors est-ce que c'est obligatoire, dañu war a vacciner wu coûte que coûte?
Mais aussi mun nañoo wax ne bu ñu xoolee statistiques yi, un pays comme la France et l'Allemagne, tout au début vaccin yi, mun nañu wax ne la majorité de la population, attitude bu réticence bi nga am, ñoom moom lañ amoon. Mais gis nañ fu mu toll nii avec les chiffres, mun nañu wax ne plus de la moitié de la population ñoom accepté nañ dem vers ces vaccinations. Donc au final, est-ce que tamit vaccin yooyu kon ma ko waxee?
Moom laa la wax, à chaque fois bu France di taw, Sénégal day tooy. Ñun duñu France, bokkuñu climat, bokkuñu teint, bokkuñu dara, bokkuñu nag français yi bokkuñu dara.
Mais loolu scientifiquement c'est pas justifié.
Non, c'est justifié. Xoolal, xoolal, déggu ma expliqué la. Maa ngi
Parce que bu ñu xoolee un pays comme l'Amérique, ay black ñoo fa nekk. Ñoo fa nekk.
Bokkul.
Te black yooyu, boo gisee Covid 19 bi, ñoom ñoo gën a impacté wu. Ci feebar bi ñoom lay gën a dal.
Amérique dafa am bërëb côté yoo xam day neige. Amérique dafa am foo xam, c'est-à-dire dafa am loo xam ne il faut nga comprendre ko quoi. Xam nga man li ma la bëgg wax, ñu wax ko du ay question de black ci teint. Mais par rapport ak climat bi, environnement bi ngay dund.
Ak tropicalisation.
Da ciy joué loolu, da ciy joué. Da ciy joué. Donc lu tax ñu war a forcer nit ñi vaccin bi? Lu tax? Pour la ñu war a, man de, man Karim, man du ma vacciné wu te digal ma kenn mu vacciné wu. Coronavirus xam pour man lan la? Ah, xurfaan rek la. Ñun chez nous nii xurfaan la, ngeer a koy faj, ngeer, ñaari kaasu ngeer.
Loolu laa gëm de, dama ko gëm quoi, dama ko gëm. Boo koy wax na gars yi naan non, kii corona bi di nax nit ñi quoi. Mais li ci nekk ci ginnaaw luy toroxal askan wi, luy gën a sonal nit ñi. Yaa ngi wax ay côté économie, dafa daaneel économie et tout. Nan la ko daanelee? Parce que ñun dañoo bokkul ak ñoom yeneen dëkk yi mu dala pare, ñun ñu bëgg def ay état d'urgence, def topp ñooñu comme ni ñuy toppee seen, mais réalité yi bokkul, niveau de vie yi bokkul, bokkul. Te ñun feebar defuñu noonu. Defuñu noonu. Mais suñ ko defoon tey, xam nga ni man ku ne bëgg ngaa dund. Feebar bi fi commencé woon rey ay 2000 et quelques personnes, du ma fi taxaw naan ay ngeer a koy faj ak yooyu. Nañu waxante dëgg rek. Donc ñun Sénégal lañ am, ku nekk sa mbokk rek nga am. Ñu feebar bu la dalee, mais dal na ma, bu fekkoon luy lore la, ñun ñëpp dañ koy moytu, dañuy fexe ba ñëpp moytu ko. Mais gisuñu lu ñu, man gisuma lu vaccin boo xam dal na suñu xel, man gisuma ko. Te mënuñu lu ñu jël ci àll ba rek ñoo ne nañ ko essayé ci africain ñu vacciné leen. Doy na quoi, dafa doy.
Mais d'accord, mais Karim, est-ce que ñun jeunes yi waruñoo jël suñu ay responsabilités, war a sax ñu gën a jël suñu matukaay? Parce que peut-être ñaanam na ko Yàlla benn njabite wala benn Abdou Karim Xrum Xax bu ko virus bi jàppee, mun na ko bañ a sonal, mun na ko bañ a sa tëral, mun na doxi soxlaam. Mais bu ñu xoolee aussi statistiques yi ak chiffres yi di dee, nga xam ne aussi Sénégal nekk na dëkk boo xam ne les retraités wala paa yi ci boppam ñoo yokk kër yi. Donc sur ce coup, est-ce que jeunes yi waruñoo gën a def attention par rapport à cette propagation? Parce que fu mu toll nii suñu paa yëpp bu ñu dee, mun nañu wax ne économie.
Ba léegi ma c'est que maa yow bi tey fi ñu taxaw moo bokkul quoi. Man damaa man gëw ma ni ko man bi mës nga gis ko corona bi Yow mës nga gis ko corona bi dal, ñu ne la kii dafa corona?
Mais suñu paa yi ñu ngi dee. Si si.
Kan la, fan la?
Si si. On n'a pas besoin de le dire.
Kaolack ah?
Non, ici à Dakar.
Dakar ah?
Oui.
Ok, man mosuma ko gis, dama koy dégg rek, corona corona, dégg rek laa si am. Musuma ko gis ku ñëw te man gis nga man ah, man damaa bëgg si man xam laa bëgg, man bëgguma ku nelawal askan wi quoi. Malheureusement bu fekk feebar yi am na tamit, lii mooy war ne suñu homme politique dañu échec. Mënuñ wax lu askan wi gëm.
Rupture de confiance bi, voilà.
Moo tax fen baaxul. Man nga baal ma ci baat bi quoi, moo tax wax lu du dëgg baaxul. Parce que nit ñi waroon nañu am confiance ci état bi ba su waxee sax, automatiquement rek. Mais gars yi dañu xam lu ñu lay wax, masque su ma ko takkee. Xam nga masque man su ma ko takkee du feebar bi moo tax de policiers yi laa tax, loolu la gars yi di wax.
Dëgg la, mais xoolal kay Abdou Karim, buñ ko est-ce que buñ ko tegee rek, ndax mës nga gis ko Covid, mës nga gis ko Covid? Est-ce que
Non, loolu benn parenthèse bu ndaw la. Non, loolu parenthèse la rek.
Parce que ñun ñii, man ak yow yëpp, est-ce que mës nañ gis ko sida aussi?
Non, loolu parenthèse la rek. Loolu parenthèse la. Man parenthèse, loolu parenthèse kese. C'est-à-dire bu may wax, xam nga su ma parenthèse la rek, c'est juste pour wax la ni la ni ñu koy waxee cas yi, xam nga sida cas yi waxee wuñ ko noonu. Mais paludisme bi, xoolal paludisme bi li muy rey si ay nit. Paludisme bi lan lañ si wax? Ñi am insuffisance rénale Dantec lan lañ si wax? Comprendre nga, xoolal problème mu dialyse bi li ci nit ñi di daj. Nga xam ne dañu am problème mu dialyse rek. Demal Dantec nga xool nu mag. Demal xool ay nit ñooy jógee ba, xoolal ay nit ñooy jógee ba ay Tambacounda, ay Kolda, ay au fond fin du Sénégal, mais ñëw di fanaan ci couloir hôpitaux yi pour di xaar ay résultats analyse, amuñu fuñ fajoo. Léegi yow nga ne ma benn feebar bii moo tax nga bëgg jël matuwaay ji yëpp ba jël état d'urgence, jël si lu nekk. Te feebar boobu yow liñ ciy def yëpp mënoo sax may pat. Mais tey paludisme li mu rey, corona kii, corona da ko mën a rey Sénégal? Du ko rey. Xale yu ndaw yeeg tout tànk yeeg mbos benn village bu nekk côté Guinguinéo, sage-femme bi nekk foofu, moom mooy jël xaalisam du faye ko di jënd ay compresse. Xam nga luy compresse? Coton. Pour jigéen ñi bu ñu wasinee. Ah, moom moo ne nii moom xaalisam moom lay jëndee compresse quoi. Femme yi bu ñu wasinee, fi ñuy wasinee, fi ñuy raxasoo, dinañ dox presque 100 mètres. Mais donc man gisuma pression bii quoi. Am na feneen fu loolu xaj quoi vraiment. Man am na fi li ñuy def nii, coono yi ñuy def nii, bu ñu ko defoon ci santé Sénégal en général, CMU bi gis nga ni ko Mansour Faye def. C'est-à-dire bu ñu ko defoon ci santé Sénégal carrément, def ko matuwaay ci lépp, parce que bu fekkee da nga jug pour liggéey dëkk, yow da nga jug pour aar dëkk ak kaaraange boobu, li mu laaj yëpp ci wàllu santé et tout, loolu li mu laaj, ah, da nga siy def matuwaay yëpp, doo defee demi mesure. Pourquoi? Lu tax corona bi la quoi? Lu tax corona rek rek moo jar lii? Lu tax?
Ñi wax ci beneen mbir, mais loo xam ne bu soxal corona bi ba tey, parce que corona bi moo tax le président de la République Macky Sall mu dem au niveau de l'Assemblée nationale, mu sàkku pour ñu modifier ko la loi portant pour ñu modifier ko la loi 46 2020 bu ñeel lépp rek 69-29 du 29 avril 1969, bu ñeel lépp loo xam ne rek état d'urgence ak li nga xam ne mooy état de siège. Fu mu toll nii dañ koo soppi, ñu ngi ko accentuer ci lépp loo xam ne ñeel na catastrophe naturelle et sanitaire. Ba nga lecture nga def ci modification loi boobu?
Man modification loi bi dafa ma xaw a jaaxal. Xam nga lu tax? Raison d'être, c'est-à-dire lu tax mu ñu war ko modifier laa xamul. Xam nga lu tax? Parce que moom mënuma comprendre bu fekkee ni président de la République moom moo am majorité assemblée nationale. Te su bëggee dugal benn loi, da koy gagner assemblée. Léegi kon léegi modification loi ba, parce que loi bi fekkee modifier nañ ko di doxal, bu kenn du, c'est-à-dire décision yi léegi day jóge ci moom direct quoi, assemblée doo ci amati part.
Ci lu jëm ci wàllu état d'urgence te yii loi 69 nga xam ne état d'urgence ay nga xam ne ay, c'est-à-dire li muy laaj yëpp, force bi président di am, nga xam ne du am kenn ku contesté, du am sax kenn du ko yëg, day jékki-jékki rek.
Mais loi
Kon à tout moment Macky Sall mën na taxaw rek ne day def troisième mandat, ñi génn, mu décréter couvre-feu.
Mais modification loi boobu, Abdou Karim, terewul le président de la République Macky Sall day dem au niveau de l'Assemblée nationale ñu seet saytu ko balaa muy jël benn décision aussi.
Mais day am, c'est-à-dire attends, lu parce que xam nga, parce que man dama ni xam nga man mënu ma comprendre. Bu fekkee ni moom laa la sànq, bu fekkee ni actuellement parrainage, kan moo moom dafa dugal loi, am nañu ko kon, mais moo majorité Assemblée nationale. Yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen loi yu bare bare bare, xool baal mi expliqué. Léegi modification ban njëriñ la am?
Parce que modification bi dañ ko accès ci catastrophe naturelle ak li nga xam ne mooy sanitaire.
Bu fekkee d'accord.
Donc mun nañoo wax ne modification loi bi sax dafa wàññi doole kii di président Macky Sall.
Non, man pour man modification loi bi doole Assemblée nationale lay wàññi, rôle am dëggantaan. Xëy na yow mën nga ko gisee noonu, man loolu laa gis. C'est-à-dire pour man day jéggi, fu bëgg jéggi Assemblée nationale. Pouvoir yi ñu jox Macky Sall moo bari.
Da nga jàpp ne fu mu toll nii, avec cette modification de loi, Assemblée nationale amatul sa raison d'être.
Il peut faire tout ce qu'il veut à tout moment. Ban njëriñ la am foofu? Ban njëriñ? Wax ma rek. Parce que bu fekkee ni yow, parce que Assemblée nationale au moins bu amee benn Sonko boo xam ne dina taxaw daan ne ah, loi bi de man ànduma ci. Dina am peut-être beneen gis-gis bu ko askan wi di gisee wala dañ xam. Léegi moom lan la bëgg? Dafa bëgg jéggi Assemblée nationale. Mais tey président Macky Sall ban pouvoir la am? Officiellement peut-être nee nañ dafa am pouvoir judiciaire, exécutif nanga, mais xam nga yow xam nga ni dëgg-dëggantaan pouvoir judiciaire amul fii ci kaw Macky Sall. Exécutif bi dafa piétiner di pouvoir yëpp. Mu boole ci di dugal ay loi. Macky Sall pouvoir yu bari yi lan la koy doyee? Macky Sall fan la jëm ak Sénégalais yi ak pouvoir am yu bari yi?
Da nga yaakaar ne y a des non-dits.
Mais est-ce que Sénégalais yi ñu ngi réfléchir? Mais bien sûr, parce que mënuma ko Macky Sall suba mën na xëy na def troisième mandat, ñu wax mu décréter couvre-feu, def état d'urgence, parce que voté nañ ko, am na pouvoir bi. Léegi lépp loo xamante ne, c'est-à-dire man dama bëgg comprendre raison bi tax Macky Sall war a jël pouvoir yëpp def ko ci poosam quoi. Lan la Macky Sall namal Sénégalais yi? Mais gars, man balaa ñu wax waxu loi yi nii ak ay ko, mais lu tax Macky Sall bëgg profiter ci feebar bi nii, ah, bëgg ci natt dooleem quoi, bëgg nëet noot Sénégalais yëpp? C'est quoi le problème au fait? Lan la Macky Sall namm? Sénégalais ni ñu réfléchir si loolu quoi. Kii fan la jëm ak ñun? Kii fu mu jëm ak ñun jàpp? Man damay toog si damay réfléchir, ma ne Sénégalais est-ce que ñu ngi xool Macky Sall? Parce que Macky Sall, c'est-à-dire du rus quoi, amul benn, amul dara lu muy seet quoi. Moom lu mu mën def rek, lu ko politique may rek pour gën a am pouvoir rek, da koy utiliser.
Mais problème boobu, est-ce que tamit, Abdou Karim, mënuñ koo teg suñu ndodd ñi nga xam ne ñoo yor suñu wàllum justice, rawatina constitutionnaliste yi? Parce que ñoom dafa mel ni comme président bu ñëw rek dañ koy taayal constitution boo xam ne rek dafa adapté ak ay bëgg-bëggam. Donc tey est-ce que waruñoo xoolaat ñoom seen doxalin, ñooñu lee nga xam ne ñoo fi toogal justice ici au niveau du Sénégal? Parce que si wàllum débat troisième mandat bu président Macky Sall dañ si am ay gis-gis si uute. Wàllum modification loi bi 69 29 aussi gis neen constitutionnaliste yi am si gis-gis bu uute. Donc tey jii nii est-ce que war nañoo bàyyi rek constitutionnaliste yi suñu ay këyit, suñu ay loi ñu koy soppat ñi si président boo xam ne rek ñëw na?
Xam nga peut-être du yow yaa may posé, man waruma la poser question quoi, yow yaa may poser question, mais jàpp yow pour yow la mooy solution loolu? Parce que depuis Senghor ba léegi noonu lay demee. Ah, président bu fi nekk rek da nga yor sa tailleur de constitution, conseil constitutionnel ñu changer constitution bi. Soo bëggee ay loi nga fexe ba am député yoo xam ne dañ la koy votel, nga changer daal, maanaam daal yow daal à chaque fois pouvoir bi daal yow noo bëggee toog ci pouvoir bi noonu nga koy toogee quoi. Constitution moom loi yi gars yi dañ ko changer à tout moment, xam nga di changer affaire yi et tout et tout. Lan mooy solution si loolu? Lan mooy problème si loolu? Xam nga loolu c'est très simple, chaque jour moo wax ko fii jàpp. Jàpp xam nga lu tax? Parce que tënkuwuñ ci diine moo tax. Intangibilité bi nekk ci alxuraan, wala bi nekk ci li nga gëm ci diine, ci religion révélée yi, ci téere yàlla yi, ñun tënkuwuñ ci. Nit moo doy waar. Xoolal maa la wax léegi Macky Sall pouvoir yi mu bëgg am ni yëpp. Mu ngi bëgg ñu jox ko pouvoir yi yëpp. Mais pouvoir yi yëpp nan lañ ko joxee benn doomu aadama? Te Macky Sall toog na ci bopp mu ne moom nit kese la. Nee na sax mu ñi tere lu xonk du ko gis. Ba pare nga bëgg ñu jox la pouvoir yëpp. C'est-à-dire dafa am loo xam ne gis nga sama sœur, chaque jour chaque fois dama ko wax, mais gars yi duñu ma comprendre quoi. Gis nga yàlla dafa wax mu ne bu ngeen attewul ci charia yéen jullit yi, ci fitna rek ngeen di nekk. Gis nga ñu bu ñu attewul ci attewoo yàlla bi nga xam moom lañ gëm ne moom lañ gëm di ko woote, ci fitna rek la ñuy nekk.
Mais est-ce que charia boobu mun na Taxawu Sénégal bu ñu xamee ne carrément sur laïcité la ñu dund aussi, Karim?
Non. Non.
Ça aussi ça pose problème.
Loolu maa yow chaque jour ñu def ko débat fii. Chaque jour ñu def ko débat, ma ne la laïcité. Laïcité du débat. Xam nga lu tax? Parce que laïcité c'est la religion de ceux qui n'ont pas de religion. Sénégal du pays laïque. Officiellement nii Sénégal du këyit la laïque nii rek. Mais xaaral ma ñëw, xaaral.
Mais xam nga.
Loolu dañ ko war a xeex. Dañ ko war a xeex. Dama ne la Tey laïcité boobu ci la ñuy profité ñoom, jàpp république bi di ko def leen neex.
Léegi yow Léegi yow, bu neen def digression, wax un tout petit peu si charia bi nga xam ne à chaque fois boo
Jàpp constitution bi di ko def leen neex. Dama koy wax moom.